Waaw, salaamaaleykum, maa ngi tudd Daouda Thiam, dëkk fii nii ci Gossas, di jàngee fële ca université Cheikh Anta Diop de Dakar, nekk niveau master. Man maa bind téere bii nii ñuy dippee Le destin de l'orphelin. Destin de l'orphelin moom la ñuy wax jërib en wolof, mooy koo xamante ni dafa ñàkk yaayam wala papaam wala ñaar yëpp. Donc téere bi maa ngi ko bind parce que man sama xarit ak sama famille ñi ma gën a jege, ñu si bëri dañoo ñàkk seen ay waajur. Ñeneen ñi aussi dañuy dund ay situation yu méttee métti. Loolu bokk na si li ma gën a poussé ma bind ci livre bii nii ak ci thème bi. Waaw, boo xoolee maladie bi ma feebar mooy cancer. Bi ma choisir mooy cancer. Cancer dafa nekk feebar boo xamante ni liñ koy gis bëri na, ak bu la xasee ba dal, souvent da nga siy ñàkk sa bakkan. Juste pour daal di rappeler gravité feebar boobu noonu moo tax ñu jël ko. Bari na lu muy def si ay ravage si dëkk. Boo xoolee aussi sida bokk na si feebar yi nga xamante ni mi ngi ci livre bi, parce que boo xoolee tantaay booy bi, loolu moo ko mujjee dal. Donc mu nekk aussi feebar boo xamante ni li muy am ci dëkk bi bëri na, et que bu la xasee ba dal rek, gars yi dañ lay daal di marginaliser, alors que moyen de contamination bi mën nga ko amee foo xamante ni defoo lu bon. Donc loolu aussi bokk na ci message yi ma bëggoon a lancer. Waaw, boo xoolee xale bi mujj na réussir, et que li gën a tax mu réussir mooy bokk na si yar bi nga xamante ni papaam ak yaayam def nañ ko si moom, ak daara bi nga xamante ni jàngee na fa. Donc valeur yi nga xamante ni def nañ ko si moom, ak gëm Yàlla bi nga xamante ni gëm na ko Yàlla. Parce que boo xoolee même situation yu métti yi muy dund, bu à chaque fois day wax ni peut-être natt bu ko Yàlla teg la, ak gëm-gëm bi mu amoon ci boppam. Nekk na jeune, nekk na xale, mais teewul ne dafa gëm boppam. Donc message boobu laa bëgg a lancer sama moromu jeunes yi, ñu gëm seeni bopp, xam ne lépp lu ñu bëgg gëm ko, Yàlla mën na leen si jàppale. Parce que damaa gis ne xale yi léegi liiratuñ, jeunes yi intéressé tuñ si lecture. Moo tax ñu organiser Génie en herbe bi pour déjà xale dafa bëgg compétition. Boo xoolee déjà ñoom ñëpp ñoo ngi fii nii présent tey, juste parce que compétition bi ak lii bi ni ñu ko defee moo tax. Donc dañoo gis ne je parle sous contrôle de monsieur l'inspecteur de l'éducation et de la formation. Donc c'est parce que jeunes yi léegi liiratuñ, looloo tax ñu def tournoi bi pour xëccaat leen ñuy liir.
Ñu ngi wax ni bon, tey dañuy ñëw fii cérémonie dédicace bi pour jàppale sunu rak bi nga xam ni Gossas sa dëkk, nekk étudiant, nekk un étudiant engagé nag, parce que man la yàgg naa liggéey ak moom. Chaque année vacances bu ñu ñëwee, dañuy organiser ay cours de vacances, man maa leen di appuyer peut-être si lu yenn matériel yeeg yooyu. Donc bi ma gisee mu bind livre, bertuma, parce que dama gis ni c'est un peu continuité la ay actions yi nga xam ne moom lay mener au niveau de sa communauté. Maintenant livre bi nag dafa am solo trop, comme ni ko waxee léegi, parce que le fait que xale bind ko, nekk étudiant di jàng pareegul, loolu exemple la si moment boo xam dañ naan xale yi liiratuñu, moment boo xam ni dañ naan xale yi jàngatuñu, moment sax crise universitaire. Tey bu ñu xamee waxee dëgg mooy université actuellement dafa nekk crise. Si moment boobu la bind livre bi. Donc jàngat lañ ci war a def pour wane que ni xale yi war nañu encore gëm seen bopp, gëm ni war nañu mën a dem fu sore su fekkee gëm nañ ko. Moom wax na ko léegi, lu la sa mental may rek war nga ko mën a réaliser boo ko gëmee. Donc moo tax ñu vraiment ñu jàpp si accompagner ko pour que livre bi ñu diffuser ko, nit ñi xam ko. Si diffusion boobu nag moo tax bi ñu xalaatee ak ñoom, ñu ne nañ organiser benn concours de génie en herbe. Concours génie en herbe boobu, boo ko gisee, liñ ci jublu mooy déjà xale yi au niveau de seen école yi nga xam ni fa lañ nekk, ñu jël livre bi lire ko, parce que question yi ñu leen posé yëpp si livre bi la nekk. Mais aussi permettre xale yi nga xam ne ñoo ñëw seetaan si, boo gisee salle bi tey mu mel, xale yooyu aussi daañu lire livre bi, mais aussi daañu déglu histoire bi nga xam ne moom lañ raconté si livre bi. Bu ñu fi jógee, ku nekk daa bëgg dem jëli livre bi pour lire ko. Donc loolu aussi initiative bu ñu tegoon la pour wan xale yi que ni lire aussi dafa baax. Seydou Badian la ko doon wax, ku lire 100 livres moo kuy voyager 100 fois ñoo yem.